Xëccoo ay kii moo créé Ànd Sàmm Jikko Yi, kii moo créé Ànd Sàmm Jikko Yi, dem ba ay mbooloo taxaw, ay nitu diine taxaw di weddi seen bopp, di wax loo xam ne ñoom xam nañu lii nitu dëgg. Man loolu du ma nekk si loolu, xam nga laay wax man. Mais lan moo tax ngeen bëgg nangul Ousmane Sonko, nangul Pastef lu ngeen nanguloon Macky Sall ci xeexu criminalisation de l'homosexualité? Lu tax wootewu leen Obélix, wootewu leen Dakar, wootewu leen Centenaire, ngeen dem ba Kaolack taxaw fa di wax waxu Imam Ndao, rendre hommage Imam Ndao, waxaale ci criminalisation de l'homosexualité? Kan ngeen di théâtral di woo Dame Mbodj pour mu temporer Ousmane Sonko bañ leen mere quoi, war leen ko ñun ñi ngi ànd ak yow ba tey. Dame Mbodj taxaw fa di wax ay président ak premier ministre, dégguma leen benn yoon fu ñu waxee duñu criminaliser, mais dañu war a toog waxtaan ak ñoom. Bàyyi leen Yàlla, kenn du ko foowee. Message bi dafa ma ñor Ajara.
D'accord,
c'est un message qui me vient boo xam dafa ma jóge au fond du cœur.
Nañ ko dégg.
Nañu respecté xeex bi, bu ñu foowee Yàlla, Yàlla kenn du ko foowee. Man nag Abdou Karim Gueye, ku jàng alxuraan, jàng diine, gëm Seydina salaa salaam, ngay xeex Abdou Karim Gueye, yaa ngi xeex Yàlla, parce que man Yàlla rek laay xeexal.
D'accord, ci loolu laa bëgg ñu desandi, parce que balaa ñuy jeexal, muy mbirum homosexualité. Parce que tey dañu gis ni ki nga xamante ni moom moo di Binta mécanicienne, dañu leen a fekkoon wala ñu en flagrant délit lañ mën a wax, parce que dañ leen a fekk ci benn bërëb wala ci benn appartement, moom ak ay ñoñam, ay soxna, ah, ay drogue, ñu ne lii lañ leen toppee, mbirum drogue, ay scènes yoo xamante ni peut-être c'est obscène. Tey ñu gis ni mën nañu ni juge bi dafa clément par rapport ak li nga xamante ni loolu la réquisitoire ki nga xamante ni moom moo di procureur yi, parce que dafa bëggoon ñu daan leen ndax li nga xamante ni loolu la ñu teg seen ndodd. Yow ngay xeex li nga xamante ni moom moo di homosexualité, tey bu fekkee.
Procès boobu nan la mujjee? Qu'est-ce qui s'est passé? Mën nga ma détailler? Waaw.
Relaxé nañ.
Ñu relaxé leen. Binta, lan lañ ko jàppee woon?
Dañ leen a jàppe woon li ñu tegoon seen nee nañ dañu fekk ci ñoom ay drogue.
Ay drogue.
Ah, peut-être scène yu obscène la ñu wax ni, ah, moom ak yeneen i soxna yoo xamante ni aussi tamit fekk nañ leen fa, ñu tegoon leen loxo. Ñenn ñi ñu defal leen sursis ak amende, ñu ci bari ñu bàyyi leen, daal leen di relaxé. Kii boobu nag, peut-être ñu ci bëri jàpp nañ ni peut-être c'était pas normal, le procureur n'était pas d'accord par rapport ak réquisitoire bi nga xamante ni.
Waaw, xam nga.
Mais dañu ne clémence justice la en fait.
Mais ça, en réalité, xam nga, justice.
Waaw.
Ay preuve la, justice foog mu leer. Justice, lu concret la xam, preuve nga koy indil. Justice du ay wax moo koy indi.
D'accord.
Léegi nag bu ñu arrêté justice, bu ñu leen bàyyee rek, am na lu tax ñu bàyyi loo xam ne am na lu leerul benn.
Mais des fois clémence du ci taxaw.
Non, des fois clémence dina taxaw, mais am na yoo xam ne justice fii duñ ko fowee. Ay affaire homosexualité, ay lesbienne yooyu duñ ko fowee. Drogue, justice du ko fowee.
D'accord.
Sàcc, lesbianisme, homosexualité mooy bon, mooy homosexuel, lesbienne mooy benn la. Drogue yooyu justice du ko fowee. Crime, justice du fowee yooyu. Donc kon su leen bàyyi rek, pardon, am na lu tax ñu bàyyi leen. Bëgg naa xam nag lan moo tax, parce que man affaire Binta mécanicien, affaire dañu ne affaire homosexuel la. Affaire lesbianisme moom mooy homosexuel, mooy parce que olof yëpp góor jigéen lay wax. Mooy jigéen, parce que même ñaari jigéen sax daa am ku ci góorgóorlu, am ku jigéen jigéen du dañu wax loolu. Mais su fekkee ni dem nañ ba jàngalekatu daara yi, association des daara ñi doon xeex góor jigéen nekk ci diggante état bi ak xeexkatu góor jigéen yi, mais massa ñiy xeex ñi góor jigéen, góor jigéen lu bu ñu demee ba léegi Ànd Sàmm Jikko Yi di xeex ñiy xeex góor jigéen, kon bu mu la bett bu ñu jàppee ay xale góor jigéen ñu bàyyi leen. Man li may def, man Abdou Karim, ci xeex góor jigéen, mag ñi ma àndal, wér na wóor ni boo tegoon waa Ànd Sàmm Jikko Yi, tegal leen kaamul alxuraan, ñu xam ni lii Karim di xeex ci góor jigéen dëgg la. Ñoo la ko gën a xam. Te ñu ngi taxaw di ma sosal, di ma waxal lu dul dëgg, di ma xeex ñaari xeetu xeex yëpp nag, xeex ci li feeñ ak ci lu nëbbu, te xam naa ko. Message Non, dama Non.
Non, laa bëgg a xam. ci ay wax. Ci ay jëf.
Yemuñ ci wax kese. Am na yoo xam ne dama leen clin d'œil la, wax bu ndaw la, ñoom nañ ko xam. Liñ may xeexee yëg naa ko. Waaw, buñ ma gis nii rek may dox, xam naa ko, yëg naa li ñuy def. Te man di ma xeex parce que juste yéen kon xeexatul leen, yéen xeexatul leen Yàlla, xeexatul leen góor jigéen. Man maa ko wax, nëbbu ma ko, man nëbbu ma ko, man nëbbu ma loolu, man maa ko wax. Léegi nag ñoom dañu bëgg nekk ci diggante xeexu ngóor jigéen bi, état bi. Xeexuñu, bàyyiwuñu. Xam nga ni daw ba Kaolack, tëdd ci buntu kër imam doo di jooy naan criminalisé, criminalisé, woo Dame Mbodj mu naan kaay leen ñu waxtaan.
Maa ngi lay wax.
Ay scène la. Non, damay ñëw, non, parce que Binta affaire homosexualité la.
Waaw.
Dama bëgg wax, bu ñu demee ba xam nga Binta affaire homosexualité lañ ko gars yi toppee, man dara leeru ma si. Enquêteurs yi ñoo xam fan lañ toll ak lan lañ leen tàllal.
Lañ gis.
Donc mënu ma sori ci loolu, mais li ma mën a sori ci loolu, xam nga mooy lan? Mais dama la suñ demee ba ay imam, association des imams ak ay sëriñu daara, maa ko wax te dama koy assumer, dem bay xeex ay xeexkatu góor jigéen, mais nga xam ni kon Sénégal am na problème.
Massa nag koo xam ne ku massa kaaw binta bu mu la bett, buñ taxawee nga gis ay imam yoo xam dañuy layal ay góor jigéen. Parce que Pastef ñu ngi koy def.
Parce que loolu lañ def kan.
Ousmane Sonko dafa taxaw, moom mooy le seul homme politique bu Taxawu Sénégal yëpp di ko xool. Mu ne góor jigéen, man suñu amee, man su ma gañee réew mi, bu ñu jël bis bu ñu amee majorité Assemblée nationale, loi bi ñuy njëkk, loi yi njëkk criminaliser homosexualité ci lay bokk. Moom day bokk bi ñuy njëkk a criminaliser. Boobu léegi ñaata loi lañ laal fi? Ñaata yoon la ñu woote ay session fi? Ñaata yoon lañ ci parlement bi wax yeneen ak yeneen, lijjanti wuñ ko? Nga gis Mbacké Sylla mii nga xamante ni bu ma ko waxee muy mer di xataraayu di ren di rey boppam. Moom moo nekkoon sunu mbay peex bi ñuy woote fi Obélix, yor micro central bi, naan criminaliser, criminaliser. Léegi moom mooy conseiller président assemblée nationale ci wàllu religion. Te ànd sàmm jikko yi xam nañ ko, bu ñu wootee sax du dem.
Moom.
Da nga ko gis. En réalité la ban jeu la ñuy jouer Sénégal? Lu tax Sénégal bëgg nekk dëkkul naafiq quoi? Nga baal ma ci baat bi, waxuma Sénégalais yëpp. Lu tax ñu bëgg taxaw di foowee Yàlla? Léegi nag bu fekkee ni ñitu diine yi nga war a samp diine, dëgëral ko, jàng alxuraan kese nag, xam Yàlla, donc nga xam ne diine lañ xam, gënuñu ko xam. Ñoo dem ba léegi seen diggante seen situation financière la ñuy xool, seen diggante xoolatuñ seen diggante seen borom. Mais ñooñu massa nañ ñoo xam ne jànguñu ko, xamuñ ko. Juge nii ñi si taxaw am diine bu ab profond bëriwul noonu de. Am na si nag ñu jàng xam diine di ko topp, mais ñoom amuñu force boobu. Nitu diine ñoo leen mën a pousse jàppale justice sénégalaise pour ñu mën a xeex homosexualité. Ndax dama lay wax, xeexu ngóor jigéen yaa xeexu politique la de.
D'accord.
Parce que àdduna bi dafa am politique, système bu bëgg imposer homosexualité. Te loolu ànd sa am jikko yi ñoo la ko gën a xam, ñoo la ko gën a xam de.
Mais yéen a ngi doon waajal benn marche le 24 bi.
Ci loolu tey.
Tey jii ngeen ko waroon a def.
Tey la, waaw.
Pourquoi ngeen kii?
Voilà, dafa am ñaar. Xam naa dañ yaakaar ne ñoom la, fekk du ñoom.
Lan moo xew? Lan moo xew ngeen annulé ko?
Dañu waxoon ne bu fekkee gagné yi gaynde dañoo gagné coupe bi, dañuy pousse manifestation bi.
D'accord, parce que dafa jege woon.
Waaw, parce que dañu bëgg aussi Sénégalais yi, voilà, mais leen parce que tamit xeex bi ñuy xeex, Sénégalais yi lañ koy xeexal.
Waa Sénégalais
Te football dafa nekk loo xam ni Sénégal mënu gagné lu toll ni coupe, ñu war a sargal suñuy gaynde, Sénégalais yi dégusté fooy savourer seen i kii kërëb kërëb. Donc ñu bàyyi leen ñu savourer, pardon. Loolu moo tax bi gaynde yi gagné, ñun ñu ne bon, reporté nañ ko. Incha Allah si biir semaine bi nii dañuy def benn conférence de presse.
Pour xool
def conférence de presse, mais dafa am loo xam ne dafa am affaire Farba Ngom bii ak justice bii ñu jàpp nit ñi, takkal leen ay bracelet. Pastef jàpp Badara Gadiaga, takkal ko bracelet. Pape Malick Ndour takkal ko bracelet. Lat Diop takkal ko bracelet. Mais ku jug ñu takkal la bracelet.
Léegi lan ngeen namm ci seen?
Mais dañu bëgg seen bracelet de déshonneur yooyu.
Léegi loolu da ngeen ko cee bëgg a boole waat?
Non, bokkul. Marche homosexualité dañ koy pousse ba ci biir weeru koor bi. Mu nekk jaamu Yàlla, mais dafa am marche boo xam ne dafa war a am ci justice sénégalaise di réclamer la démission de Yacine Fall. Yacine Fall mënul yilif magistrat bi.
Mais loolu du politique.
Loolu mooy politique.
Loolu ngeen nam ma def. Ngeen jàpp ne lële gënul am solo que lee.
Bokkul. Yëpp a yem. Xëy na peut-être homosexualité dafa nekk lu gën a kawe. Wàllu diine la, moo tax ñu yóbbu ko ci weeru koor bi. Wàllu diine la.
Ñu xiif ba pare dem
Mais weeru koor sitting la rek. Weeru koor sitting la rek. Midi 10 heures ba 16 heures, ku nekk ñibbi dem julli tàkkusaan sa kër, dem ndogu. Ñu taxaw wan Ousmane Sonko ne ko la nga waxoon yaa ko waxoon, mi ngi nii. Mais bii nii justice bi, mais justice du politique. Ñoom ñoo politique justice bi, ñoo ko politique.
Mais ñi ngeen ci xeexal ay ñu jàpp la. Ce sont des hommes politiques aussi.
Léegi dañoo war a bàyyi ñoom bokkuñ ci boobu. Dañoo war a seetaan justice bi leen fooy leen tëj. Dañoo war a bàyyi Pastef jox leen pouvoir yu jël bracelet yi nga xam ni pour prisonniers yi nekk ci kaso bi la. Kaso bi xat fees dell, ñu war leen ko takkal, ñu dem takkal ko ay homme politique pour fexe Pape Malick Ndour dootu génn këram, fexe Badara Gadiaga dootu demati jàkkaarloo, fexe ba Lat Diop du dem lijjante ay partenaire am, fexe ba keneen, fexe ba keneen. Ñu utiliser loolu bëgg jël ñooñu tënk leen. Loolu moo taxoon ñu jël justice bi jox leen. Loolu moo taxoon ñu jox leen justice. Farba Ngom ñi topp amul dara lu ñu koy toppee, ñu bëgg ko téye ci kaso bi ci affaire yu ñàkk fayda. Bàyyi ay nit yoo xam ne dañoo fuité woon ay dossier médical Ousmane Sonko, bàyyi leen, def leen kilifa ci administration bi, ñu nekk foofu def ay fuy di xool ko contre Sonko, ko ànd ak Sonko, tas fépp, dugg ci gendarmerie, dugg police, dugg fu ne, lépp ñu yàq ko, lépp ñu politique. Bu ñu jugul taxaw, kan moo koy def? Ñun ànduñoo ak benn parti politique. Barki dem tëj ñu ndax ay yalwaankat. Waaw, kon léegi bu ñu taxawee xeexal ñoo xam dañ leen jàpp, Farba Ngom dañ ko war a xeexal, mais dañu war a libérer Farba Ngom. Yacine Fall dafa war a démissionner, dafa war a démissionner. Elle mérite pas, amul niveau bi, amul capacité bi, amul xam-xam bi pour nekk député, pour nekk ministre de la justice, di tuutil justice sénégalaise. Mais justice, xoolal, justice mooy réew, justice mooy réew. Buñ ma waxee lan moo tax ñu takkal Pape Malick Ndour bracelet, ma nañ ma ko wax. Ah ok, kon booy def politique daal lañ lay bàyyi ñu fo rendi la quoi.
Ousmane Sonko bi ñu politique ne dañ ko bëggoon, dañ koy jàpp, dafa dem Sweet Beauté, dafa def, dafa laa, dañ ko bàyyi woon pour ñu jàpp ko, suul ko, tëj ko si kaso bi. Ok, loolu nekkuloon politique. Kon loolu politique boobu bokkul ak politique bu Pape Malick Ndour wala bu Farba Ngom. Farba Ngom, ñëpp xam ne dañ koo tooñ de. Ñun ñu gëmee woon dañoo doon tooñ Ousmane Sonko. Mais il faut qu'ils arrêtent quand même, nañ bàyyi seen yooyu. Ay non, lii politique, lii politique la. Loolu nag moo fi jeex, ajara jeex na, c'est fini. Donc loolu mooy problème. Moo tax ñun instant dañuy réunir, dañuy pare conférence de presse, wan ban yoon la ñuy jaar, nañ leeral Sénégalais yi ni muy demee. Taxawuñ de. Mais may joxaat message Ànd Sàmm Jikko Yi. Du ma leen bàyyi de. Xam nga boobu léegi waxuma si ñoom, maa leen déglu ba mu jeex nag. Léegi man ak ñoom la, lu ñu mën nañ ko def. Tawakkaltu alallah, la hawla wala quwwata illa billah. Man fa laa wéeru, Yàlla rek laay xeexal, te damay xeex góor jigéen. Te collectif non à l'homosexualité, Adama Mbuub moom xëy na yaa ma gën a xam, mais man maa ko créé man. Te collectif non à l'homosexualité moo dox ba nekk Ànd Sàmm Jikko. Nañ ragal Yàlla ci yi ñuy wax. Xëccoo ma yooyu nag. Xam nga lan lañ war a xëccoo? Naka la ñuy def ba organiser manifestation bu mag biir Ndakaaru pour état du Sénégal criminaliser homosexualité? Mais nekk buntu kër Imam Ndao di jooy, di bërëngu, di xëccoo ay Ànd Sàmm Jikko Yi, amul njariñ. Pour amul njariñ. Liñ doon xeex démb, nañ ko xeex tey. Lañ doon bañal Macky Sall ne du ñu waxtaan ak moom, man dama koy bañal Ousmane Sonko ak Diomaye, du ma waxtaan ak ñoom ci affaire góor jigéen. Lu ma bañaloon Macky Sall, dama koy bañal te Ousmane Sonko, rawatina engagement yi mu jëloon, xamoon situation yi, Macky Sall jëlu ko woon. Kon nag tey lañ ci gën a taxaw, tey lañ ci gën a manifester. Jàpp leen ma de, tey la wàllu gën a ay.
Jërëjëf.
Jërëjëf, maa lay bëgg bu baax waa Ajara wastaatu sana rasulullah.
Merci beaucoup, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax Abdou Karim Gueye, xunu bokk ci collectif du peuple, moom lañ fiy dalal chaque samedi rek.